Ci yéenekaay yi dañ koy tàmbalee ak yéenekaay gi di Walf Quotidien, dafa xëyee dellu si waat ci opposition bi ñu ne bi nekkoon dafay saisir waa CPI. Loolu nag nga xam ne wax nañ ko yënga, daanaka dafa mel ni lu tiital nguur gi la ba fu mu toll sax foo ñu nekk ña ngay tàmbali lox. Donte la sax Sidi Kaba wax na ci, waaye kii di ay Aminata Tall aussi weddi na ko ba tëdd ci naaj bi ne dëgg la, ñii di opposition bi wala ak kuréel yi fi nekk sàmmante ak yelleefu doomu aadama yi am nañu sañ-sañu kon yóbbu leen fële ci CPI. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal. Yéen kaay gi Walfadjri xëy fësal tamit benn éditorial boo xam daanaka li ëpp ci taskati xibaar moom la ñuy xëy tey ji, duppee ko nag "Face au monstre, vivre ou périr". Yéen kaay gi gars yi di dellu siwaat kon ci jafe-jafe yi nga xam ne ni nguur Macky Sall gi kon mu ngi wéy di ko teg ñi nga xam ne taskati xibaar yi le, ba tax ñu jàpp bésub aljuma yemook bésu aljuma ji kon yemook 24 ci weeru juin kon ngir fas yéene décret journée sans presse, muy ab journée boo xam ne taskati xibaar dañoo fas yéene banque seen yoxo ngir ñaawlu kon taxawaayu nguur gi fi ne, ndax dañ jàpp ne bañ fi nekkee ba léegi dañ fi nekk di jaay doole kilifa yi kon di leen xoñoñal, di jaay doole kan groupe de presse yi di leen xoñoñal. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Suspension signal bu Walf TV, Youssou Ndour ak Bouba Ndour ña nga woon démb ca kër Cheikh Niass. Ñu wax ci critique. Critique dafa xëy dellu siwaat ci prise de parole bu Macky Sall ak manifestation yi nga xaw waaye yeew bëgg nañ koy amal. Nañ jàpp ne ko 25 ci weeru juin bés la boo xam ne nii buñ deful ndànkoon la amoon dana fi amaat. Waaye ak lu ci mënti am, lépp daal mu ngi tukkee, lépp daal mu ngi aju ci kàddu yi nga xam ni moom njiité réew Macky Sall ko war na ko yëkkati ni ki 25 ci weeru juin. Mu ngi ci yéenekaay gi di la di Critique. Ñu wax ci Les Échos mi nga xam dafa xëyee dellu siwaat ci ordre des avocats bi nga xam ne ni daanaka dafa yëkki ay kàddoom di ñaawlu kon taxawaayu nguur gi. Ñoom daal dañ jàpp ne blocus gi nga xam ne moo am fële ci kër Ousmane Sonko du dëgg du yoon, ba tax daal la ñuy sàkku mooy ñu lever ko ci nu mu gën a gaawee. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Yéenekaay gi de Les Échos xëy dellu siwaat ci benn waa joo xam ni daanaka daal ñaari xar kanam lay yóbbu fële ci États-Unis, ci ambassade bu États-Unis. La mu ci jublu rek mooy am ñaari visa yu wute. Waaye nag gars yi teg nañ ko loxo. Muy moom nee nañu Cheikh Aïdara lay wuyo. Bii dafa présenté woon boppam comme passeport, comme ab benn passeport boo xam benn sorel na la, waaye daal empreinte yi moo ko mujjee war. Noonu la ko yéenekaay gi di Les Échos xëyee fësale. Bu dee yéenekaay gi di La Tribune dafa xëyee dellusiwaat ci F24 bi nga xam ne ni dafa taxaw teme ngir lancer dialogue du peuple. Yéenekaay gi moo xëy fësale loolu yi. Bougane Gueye Dany ne incha Allah dana fas yéene dem fële ca Paris niki 22 ci weer wi ngir fas yéene fekkee manifester boobu nga xam ne ni gars yi war dañ ko fa amal kon ngir dénoncer mag nit ñi nga xam ne ñu leen di boom saa su ne ak dictateur bi nga xam moom la fi njiité réew Macky Sall bëgg a imposer. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Ci jamono ji la Robert Bourgi moom ma ngay valider candidature président Macky Sall ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dëgmal. Bu dee Yoor Yoor moom dafa xëyee dellu siwaat ci Serigne Saliou Gueye mi ñu ne defagum na 28 fan ci biir kaso bile, gannaaw daal bañ jàppee dañu ko jaay doole tëj ko. Yéen kaay ngir Yoor Yoor loolu la xëy fësal. Yéen kaay tamit xëy dellusiwaat ci fësal éditorial bi nga xam ne ni daanaka li ëpp taskatu xibaar yi, li ëpp kon ci yéen kaay yi moom la ñuy xëy fësal, mooy "Face au monstre". Dafa jot nag presse bi yëpp man ko doon benn, fas yéene jàmmarloo nguur gi fi ne nga xam ne ni daanaka daal jaay doole la ñu bëgg a nekk ak taskatu xibaar yi, di leen tëj kaso, boole ko di tëj kon seeni barabu liggéeykaay. Noonu la ko yéenekaay gi di Yor Yor xëyee fësale. Yéenekaay gi di Sud Quotidien xëyee dellusiwaat ci manifester yi nga xam ne amoon na fi ci weeru suyen wi ñu génn. Mimi Touré nag dafa joxoñ ab baaraama tuuma njiite réew Macky Sall ne luy njig njaaga mooma. Noonu la ko yéenekaay gi di Sud Quotidien xëyee fësale. L'Info xëyee dellusiwaat ci dogal bi nga xam ne état bu Sénégal jël nañ ko, daal di kon dàq leen ci ay doomu Guinée gannaaw ba ñu jàppee ne dañoo bokkoon ci manifester yi fi amoon. Loolu nag doon lu metti kilifa ya ŋànk réewum Guinée ba tax ñu yëkkati ci ay kaddu. Mi ngi ci yéenekaay gi di L'Info. Yéenekaay gi di 24 heures moom dafa xëy dellu siwaat ci éditorial bi nga xam ne daanaka yéenekaay yu si bari moom la ñu xëy tey jii. Yéenekaay gi nag xëyee dellu siwaat ci bésub aljuma ji nga xam ni journée sans presse lay doon. Waa CAP kon woote ko. Lañ ci jub rek mooy fas yéene jàmmaloog monstre gi fi ne nga xam ni daal yéeneem ak bëgg-bëggam daal mooy tëj taskatu xibaar yi, mooy daal tëj làmmiñu taskatu xibaar yi, tëj aussi barab seen barabu liggéeykaay bu dootuñu yëngu. Mu ngi ci yéenekaay gi di 24 heures. Yéenekaay gi di La Soleil xëy dellu soir ci médiation africaine mu soxal conflit russo-Ukraine. Poutine nag neen noppi na, ubbi na buntam pour waxtaan am. Noonu la ko yéenekaay gi xëyee fësale. Yéenekaay gi di Réew mi xëyee dellu siwaat ci président Macky Sall Mi nga xam ne ni ma nga woon fële ca Russie ak ca Ukraine. Ay tànk daal mooy fexe ba jàmm mën a dellu si ci diggante ñaari réew yooyu lee. Yéen kaay gii di réew mi kon ci moom loolu la xëyee fësal. Yéen kaay gii di L'As aussi ci loolu la xëyee fësal. Nee na Poutine moom ma nga yëg ay kàddam di rafetlu tànk yi nga xam ne ni daanaka jiite réew Afrique ñu ngi koy def, rawatina kii di njiite réew Macky Sall. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Interdiction avocat yi ngir daal ñu mën a accéder ca kër Ousmane Sonko. Bâtonnier de l'ordre des avocats yëkkati nañ seen kàddu kon daal di koy ñaawlu. La ñu bëgg mooy ñu dindi blocus bi ci nu ma gën a gaawee. Mu ngi ci yéenekaay gi di L'As. Yéenekaay gi di Source A ñëw di ñu xamal ne lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñu dëgmal, bu ñu xaar mukk njiitu réew Macky Sall présenté wu ci. Nee na njiitu réew Macky Sall du ci bokk. Fi mu toll ni sax njort nañ ne Abdoulaye Daouda Diallo moom la fas yéene samp ngir mu doon mbërëm. Waaye nag bu boobaa nag amaana fa lay parti bii di APR di tas, ndaxte bari na ci ñoo xam ne ni ànd ñoo moom. Ñu si bari daal ku ci mel ne Amadou Ba la ñu gën a jox bopp. Mu ngi ci yéenekaay gii di Source A. Yéenekaay gii di L'Évidence xëyee dellu si waat ci ndaje bi nga xam war naa dox ci diggante ministère de l'éducation nationale ak SAEMS ba ci CUSEMS. Waxtaan nag ñoom moom Cheikh Omar Anne ba mot d'ordre de grève bi nga xam ne ni ñaari kuréel syndicat yooyu jëlee nañ ko, bu jël nañ koy ajandi. Mi ngi ci yéenekaay gi di L'Évidence. Yéenekaay gi di L'Enquête xëy dellu si waat ci waajtaayu tabaski bi. Ñu ba daal njart ne bu ñu deful ndànk tabaski, ñu bari daal daañu tabaski ren ci du ñu am xar. Tax sax moom jëwriñ ju njëkk ji di Amadou Ba amal démb ab tukki nem ay tànk nemeeku ca diwaanu Thiès ak li ko wër. Mi ngi ci yéenekaay gi di L'Enquête. Kon mbokk yi, lii moo doonoon li gënoon a fës ci bopp yëglekaay. Yàkkali incha Allah rabbi ci xibaaru benn waxtu yi ci digg bëccëg yi lay.